I would encourage you to allow 3 seconds between speeches, that is, between the interpretation and the time you start to respond to the question. Can you tell us your educational background?
Di ñu mun a wax sa njànga fan la tollu?
Ak jaar-jaar yi.
Waaw.
Waaw, dafa mel ni maa ngi jeexal primary school si atum 1988.
I completed my primary schooling in 1988.
Waaw, si laa fa jógee dem high school si fu ñoo wax Tahir Ahmadiyya Muslim High School ba 1993 pour O levels.
From there, I went to the Tahir Ahmadi High School and that's where I stayed for my O levels till 1993.
Where is Tahir Ahmadiyya Muslim High School? Where is it located?
Tahir Ahmadiyya High School boobu fan la nekka?
Mu ngi nekk si dëkk bu ñuy wax Mansa Konko si Lower River Region.
The school is located in the Mansakonko, where they call the Lower River Region.
And what did you do after you completed Tahir High School, Tahir Ahmadiyya Muslim High?
Bi nga jeexalee Tahir Ahmadiyya Muslim High School, lan nga def?
Commencé naa woon di def business si hardware materials from 1993 after O levels to 1995.
I started to do business in hardware materials from 1993 to 1995.
Waaw, then si laa fa jógee from 1995 to 97 maa ngi doon def a diploma in management information system.
From that year, 1995 to 1997, I was doing a course on a higher diploma in what?
Management, Information Management Systems.
Management Information Information Management Systems, yes.
Proceed, please.
It was a diploma, diploma la woon.
Oh, okay, it was a diploma.
Waaw, then from 1997 to 1999 maa ngi doon liggéeyal Continent Bank Gambia Limited.
From 1997 to 1999, I was working for the Continent Bank in the Gambia here.
Bi ma jógee foofu si laa tukki 1999 dem Angleterre.
From that, that's the time I traveled to UK, to the United Kingdom 1999.
Waaw, UK bi ma demee itam si laa commencé study di def advanced
Information, my higher diploma for computer professionals.
Waaw, bi ma jógee foofu tam.
Which institution?
The advanced diploma was on St. Patrick's International College in London.
St. Patrick's International College in London.
And which period was that?
Ban jamono la woon loolu?
That was from 2000 to 2002.
That was from 2000 to 2002.
Proceed, please.
Waaw, bi ma jógee foofu si laa def am networking.
From there, I did networking.
Si fu ñuy wax Kent College, loolu tam was in Kent, England.
At a place called Kent College, that's also in the United Kingdom.
Yeah, what do you mean by networking? In which discipline are you referring to?
Waaw, it was network management.
It was network management.
Would that be a branch in computer science?
Loolu bon dafa mel ni benn banxaas la ci njàngum computer science.
Waaw, loolu la, waaw.
Yes.
Proceed, please.
Àggali.
Waaw, bi ma fa jógee si laa commencé di liggéey am 2003 ba 2008 si compagnie bu ñuy wax Cook Trading, Sittingbourne in England.
Then from there, I started to work for a company called
Cook Trading.
Cook Trading in the United Kingdom there, From
2003.
2000 to 2003.
2003 to 2008.
2003 to 2008, sorry.
And what did you do after that?
Gannaaw loolu lan nga def?
After that, I came back home in 2008.
After that, I came back home in 2008.
When I came back, bi ma ñëwee ma commencé di liggéey si fu ñoo wax MJ Financial Service and Bureau de Change Limited.
When I came back, I started to work for MJ Finance, Bureau de Change and Financial Services.
Waaw, foofu nekk naa fa ba 2014.
I was there till 2014.
From 2014 si laa ubbi suma business yi boppa ñu ko wax Ndigal Finance.
From there, in 2014, I started my own bureau, exchange of bureau, in 2014 called Ndigal Financial Services.
Waaw, ba jamono ji fuñ toll nii.
Up to the present day.
Could you kindly tell us your connection with the village called Kerr Momar Ali?
Diñ ñu mun a wax ban jokkalante nga am ak dëkk bu ñoo wax Kër Momat Ali?
Waaw, dëkk bi di Kër Mor Ali dafa nekk dëkk boo xam ne man suma yaay foofu la cosaanoo.
Well, Kerr Momar Ali is a village where my mother came from.
Foofu nag dafa mel ni am 2 kilometers la rek digganteem ak fu ma juddoo si boppam muy Njaaw.
Well, that's just only 2 kilometers between Kerr Momar Ali and Njau village where I was born.
Dama daan ànd ak suma yaay di dem Kër Mor Ali di seeti suma ñoom maam ak suma ay nijaay.
I used to go with my mom to go to Kerr Momar Ali to go and look at my uncles and other relatives living there.
Ba pare borom dëkk bi jamono boobu moo doon suma maam ñu ko doon wax Modou Bamba Seck.
And at that time, the head of the village was my grandfather called Modou Bamba Seck.
Waaw, si biir dem ak ñëw boobu noonu nag lu ma daan ànd ak suma yaay ñu dem ba jamono boo xam ne nii man tamit nekk naa mag ma commencé man it xam connexion bu ma am ak ñoom muy suma family relations may dem di ñëw man tam on my own.
So going there and coming with my mom made me to come to understand that, well, I am related with these people, and that relationship, as I grew up, I came to understand it, and later on I continued going there and coming, going and coming, until I came to understand the main relationship between me and those people.
Waaw, surtout diir bu ma nekkee high school jamono bu nekk su ma amee holiday nii wala weekend dama daan faral di ñëw foofu laa daan gën a spend time.
Especially when I was going to high school, I used to go there for my holidays. In fact, I spent most of my holidays in that village.
Yàlla def nag si biir loolu.
Well, Allah decided that in that.
Waaw, mu mel ni relationship bi léegi dem na ba nga xam ne suma yaay nu ma introducé woon ak suma mbokk yi loolu dem na ba nga xam ne nekk na si suma système bi soo connexion bi suma munee taxawagum foofu su fekkee leer na loolu moo ko isi.
Well, the connection, as how my mother introduced me to the relatives in that village, it grew up, and when I grew up, I came to understand the nature of that relationship, and that's how I stand up to date.
During your visits to Kerr Momat Ali, did you by any chance meet a marabout in the village?
Jamono jooju ngay dem Kër Momad Ali ndax musoon nga fa dajee nag ak sëriñ boo xam
Fa ak Sëriñ Ndigal moom ay yoon yi yoon.
Yes, I was able to meet Serigne Ndigal in that village many, many times.
You mean in Kerr Momat Ali, right?
In Kër Mod Ali parce que Suma yaay daf ma fa daan yóbbu léegi-léeg su ma daan exam jamono bu nekk dama fa daan dem muy ma daan defal ñaan di ma jàppale si suma exam si.
Kerr Mod Ali. Yes, my mom used to take me there, and usually sometimes when we are about to sit to exams, I used to go there so that the Marabu will pray for me to have success in my exams.
This marabout, you call him Ndigal. What is his official or formal name?
Sëriñ bi nga ooyee Ndigal moom lan mooy turam dëgga dëgga?
Moom ñu ngi koy wax Mouhamadou Habibullahi Secka.
His full name is Muhammadu Habibullah Seka.
The nickname Ndigal, what does that mean?
Ñu di ko ooyee nag turi Ndigal loolu Ndigal moom lum tekki?
Waaw, ndigal moom su ma ko mënee leeral mooy comme autorité rek. Autorité daal mooy ndigal, ndax moom comme ndigal bi fu mu jógee dëgg-dëgg mooy moom, comme su fekkee ne dafa am révélation, su fekkee ne dafa am révélation wala su amut révélation, lu mu war a def du ko def, te révélation boobu moom dafa gëm ne suñ Borom moo ko koy jox. Waaye lu ma, waaw, sorry.
Well, Ndigal is some sort of an authority. And that means the Marabout, if he sees something spiritually, that what he tells people as Ndigal. But sometimes if he doesn't see anything, well, still, as a Marabout, he will wait until anything he sees, he will reveal to people. That's what they call Ndigal. It's a sort of an authority.
He would have to wait for a revelation.
Have to wait for a revelation.
Loolu.
Mr. Ceesay, in essence, Ndigal means instruction, directly translated from Wolof to English.
Waaw, dafa mel ni ndigal loolu la tekki rek, mooy ne da ngay joxe ndigal nit pour mu def.
Loolu, waaw, loolu la sax, waaye comme ma leeral la rek.
Yes, that's what it is, just to clarify.
And you called your Marabout Ndigal because he used to deal with his followers by way of instruction. He would be giving instructions to them based on claimed
Te faale ngoyaa ngi may ndey mbilla gi. Sentiment Show ci Gambian Talents TV.
Xew-xew bu rëy, lu neex a neex te xumbate dagan di Sentiment Show nag, ma ànd ko ak Pa Ousmane Diop.
Dama ne lii dina bu ndox pataas be teppeeku laa wax, ma yàgga leen koo wax. Bépp góori Gambien bu jonge man nga piraat, man Pa Ousmane Diouf indil leen Sentiments nag ay at ngeen di ko laajte taay yépp maag Jàllo Jéeri.
Dinaa ñëw ak suma ay cuuraay, ñëw ak suma ay nemmale, ñëw ma ak suma ay xarba fuufa yi nga xam ne ci biir néeg bi duma ko wax kenn nag.
Indil leen liy xew ci cabinet yi, liy xew ci ron lal yi ak fu ne nag. Si ma dellu si waat ak moom, mu ne am na xarfa xuuxa yeeg yu bon yeeg yu baax yeeg yu tilim yeeg yu xesew yeeg yu foson yëpp.
Si sëy yi, si cuuraay yi, si neemale yi, si sew a sew yi, askan gi, lépp loo xam ne dañ ko ragal a wax rek, man mii maa ko nar a wax.
Ñuy waxtaanee liy xew ci saal yi, liy xew ci cabinet yi, ma ne liy xew ci kaw lal yeeg ron lal yi, liy xew ci waañ yeeg wanag yi, liy xew ci mbedd mi ak ci biir kër yi.
Dina mel ni làmbi golo te duma ci wax lu bari nag. Sentiment Show lañ wax, ëmb na lu bari.
Fuñ ne sëy ne Sentiments, fuñ tudda néeg ne Sentiments, fuñ tudda love ne Sentiments, fuñ tudda relationship. Moo tax ma génn ak yéen ci fii nag.
Sentiment Show duma ci wax dara. Dina mel ni taana biiri banaana ku dugga taraxiisu. Li ma nar a wax, li ma nar a def, Sima si beneen facette.
Lii dina bu ndox pataas ba teppeeku, dina dëgg sa bum laa wax. Ma ànd ak kan nag bi yoon? Sima Haidara. Ñu nar a ñëw jàkkaarloo nag xale bu jigéen bi ne man laay tojal gi nga bàyyi waane gi.
Dina mel ni làmbi golo.
Ma nar a defanteeg moom nag yu baax. Ñu indil leen waxtaan yuy xew ci jamono.
Wali Gambia, nte le beta Badibunkaalu ye a loŋ ɲaamiŋ, Ɲaa kiliŋo ɲaama, Dunuma Taalaa fulandaŋ na kuu ka tuma kayira la ka saata, ay wali m be miŋ to le, Gambian Talents TV, m be wo to wo le la n ka le. Gambian Talents TV, ɲiŋ le naata. Gambian Talents TV wo, ko ɲiŋ le naata wo, ka ntolu kidimandi, ɲiŋ le naata, ka ntolu ŋaaɲandi, ɲiŋ le naata, ka ali seewondi, ɲiŋ le naata, ka ali kunindi, ɲiŋ le naata, ka ali londi. Woto wo le ye a tinna, n ko i be Facebook le, wo le ye a tinna, n ko i be YouTube, wo le ye a tinna wo, n ko i be fannaa bee la. Nte Badibunka, Gambian Talents, wo niŋ TV woy, n ko i ye waati wo waati, n ka wo le lamoyi, waati wo waati, n ka wo le juubee wo. Nte Jawaro n ko i ye, Badibunka, Gambian Talents TV show le mu, m be jee, m be teema, ko sunkalaŋo, n ko i ye ko m be jee, m be teema, komiŋ sunkalaŋo tay.
Talents TV, ɲinnu le la dookuwo seneyaata. Gambia Talents TV, ɲinnu le la dookuwo beteyaata. Gambia, n ko ali la dookuwo beteyaata. Gambia Talents TV, ɲinnu le la dookuwo seneyaata. Gambia Talents TV, ɲinnu le la dookuwo beteyaata, ye. Gambia, n ko ali la dookuwo seneyaata. Yo, Gambian Talents TV, nte le mu ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Nene Jali Suso, bii nte le be ali ye jaŋ to. N ko, ali ka Gambian Talents TV lamoyi every day and night. TV le miŋ ye a loŋ ko, mashallah, i la diyaamoolu ka beteyaa le, i la promotionolu ka beteyaa le. Waaw, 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 ala baraka baake, ala baraka fo sila koteŋ.
Ak yu demee noonu, juróomi ponk yi daal.
That means the five daily prayers, the fasting, and giving out the alms and other Pillars of Islam.
alms, the five pillars of Islam. Yeah, and the five pillars of Islam are the Sarihatul Mutahara.
Mutahara, yep.
Good. And the other one?
The other one?
The other one is Haqiqatul Munawwara.
Haqiqatul Munawwara, what does it mean?
So tell us what Haqiqatul Munawwara, what does that mean?
Lan la Haqiqatul Munawwara tekki?
Waaw, loolu su ma la ko nar a tekkil mooy comme dëgg-dëgg ji rek, yoon wi nga xam ne mooy dëgg-dëgg bi jëm si Yàlla.
Well, the easiest translation of that is the truthful way, the truthful path to Allah.
The true path to God, or the true path to Allah.
Yes, the truth.
Loolu nag li nga xam ne mooy renam bi mooy maanaam dëggal kenn ak Yàlla.
And that simply means that there is only one God, and we should all believe that there is only one God.
The strengthening of the oneness of God.
Okay.
That's what you meant, right?
Very right, yep.
Good. And in a sense, tell us the differences between the two. The five pillars of Islam, that is Sarihatul Mutahara, and Haqiqatul Munawwara, which is the true path to God. What, in your view, what are the differences?
Léegi ñaari yoon yooyu nga xam ne mooy yoon yi jëm ci Yàlla, mooy ñaari yoon yi nga wax noonu, mun nga ñoo wax ñaari yoon yooyu lan mooy uute bi ci nekk?
Waaw, sariya moom leeral naa fi ne mooy juróomi ponk yi rek nga xam ne daanaka kuy jullit fii xam nga ko.
Well, the Sharia is just as I clarified here, is the five pillars of Islam.
Waaw, xaqiqa nag dafa nekk loo xam ne nii xaybu.
Haqiqa is something
Li ñoo wax xaybu, maanaam lu nëbbu la.
Lu nëbbu la.
Lu nëbbu la, maanaam loo xam ne la si biir la, yëg-yëg la daal.
Yeah, something that is hidden.
Waaw, ndax
Spiritual.
Spiritual, yes.
Waaw, waaye loolu lim doon doon spiritual, nit ki dafa am pour jaamu Yàlla am ba yëg ne moom am na yaqiin.
Well, that means somebody has to perform his or her religious duties accordingly.
Waaw, moom.
He says a person has to worship up to a particular level of spirituality. Proceed, please.
Waaw, su demee ba àgg foofu, moom mooy am yëg-yëg boobu.
When the person reaches that level, until you are aware of it yourself,
Until you reach that level of spirituality, yëg-yëg boobu.
Waaw, su boobaa nag baatu laa ilaha illallah boobu nga xam ne mooy doxal xaqiqatul munawara, mooy ren bi.
And the word La ilaha illallah is the root of the way.
Of the type of worship.
Waaw, kuy dox si xaqiqa moom dafa mel ni moom loolu rek baatu laa ilaha illallah boobu la xool, xoolut Sàmba, xoolut Demba.
Means that the person doing that is only focusing on that word, La ilaha illallah.
In a sense, Mr. Ceesay, you're telling us that Haqiqa or Haqiqatul Munawara is based on Sikar.
Léegi dafa mel ni bon, Mr Ceesay, li ñu bugg a wax mooy xaqiqatul munawara dañ ko wéer ci mbiri sikar.
Waaw, mun nañ koo waxee noonu parce que léegi wala zikrullahi akbar, xam nga sikar wax nañ ne moo gën a kawe si anami jaamu Yàlla. Loolu Borom bi wax na ko.
Yes, we can have it that way because they said sikar is a very powerful way of worshiping Allah.
It's the highest.
It's the highest way of worshiping Allah.
Waaw, loolu nag tënkuwut si ñu gis la ngay def nu ngay defee ñu ne kii mu ngay jaamu Yàlla.
Te lan?
Maanaam tënkuwut si.
It's not based on.
It's not, waaw, teguñ ko si ne nit ñi dañ lay xool xam ne yow yaa ngay jaamu Yàlla.
It's not based on people seeing you saying that you are worshiping Allah.
Waaw, waaye loolu yow la sa ak sa diggante ak sa Borom, ndax siikar boobu lu mooy def si yow.
That is between yourself and your Creator, because that sikar, what it does to you.
Waaw, mooy léegi maanaam sa xol bi moom laa jël laabal ko, jegeloo la Yàlla ba pare benn ñaawteef boo xam ne yow di nga si dox, loolu kenn du ko gis nga def ko.
And that is something that will take you nearer to Allah, and there will be nothing that you will keep in your heart which deviates from the Islamic path.
It's something that would cleanse your heart and makes you closer to God. Proceed.
Waaw, loolu nag mooy li nga xam ne julli su normalee, julli su normalee, nit ki suy julli mu normal.
Yeah, that means when somebody is performing prayers, which is normal,
Su boobaa moom xolam bi dafa war a laab, set.
And in that sense, the person has to have a very clean heart.
Doo ko gis mu dugg si wax loo doxul dëgg.
That person will not go into anything that carries lies or falsehood.
Du tuumal nit wala yàq dara nit si loo xam ne tegut ko fu wér.
He will not accuse people or give bad names to people which are not true.
Parce que baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne moom rek la ak Yàlla ñoo am connexion boobu.
Because the word La ilaha illallah is the connecting issue between him and his creator, Allah.
Loolu moo tax léegi doomu aadama du ko jaral léegi mu am merum Yàlla.
This is why it is worth for him that he doesn't want Allah to be angry with him.
Waaye léegi dafa mel ni ñun nag anam boobu noonu moom lañ jël di ko defee si siikaar bi ak dundin bi ñoo dundin mu nekk loo xam ne du loo mun a toog ak nit mu gis ko si yow.
Well, that's what now we have decided to take up and put it in the sikar, and it's something that people has to see in you.
In essence, Mr. Ceesay, if I understand you, In your version of religion, you do not perform the five daily prayers in accordance with Sarihatul Mutawara.
Yep.
That is, you don't observe the five pillars of Islam.
Kon yow dafa mel ni ni ma déggee sa wax mooy yéen ci anam yi ngeen xam ne ci ngeen dee jaar pour jaamu, doo leen dee jëfee juróomi ponki Islam yi nga xam ne moom nga wax ne ci Sarixatul Mutahara.
Am na yuñ see jëfee, waaye julli bi moom jëfee wuñ ko comme nu ko Sarihatul Mutahara di jëfee.
There are some which we used to perform, but not all of them as what the Sarihatul Mutahara explained.
Your sect, you do not observe the five daily prayers as mandated by Islam. You replace that by zikr.
Léegi Yéen seen tarixa bi dafa mel ni juróomi ponki islaam yi ni nga xam ne noonu la ko diina islaam santaane, doo leen ko dee jëfee noonu, da ngeen ko uutale ak leneen lu ñoo wax sikar.
Or with zikr.
Waaw, juróomi ponk yu sariha tëral ngay wax. Islam dafa am sariha, am xaqiqa.
Yes, the five pillars, they have the Sharia and the Haqiqa.
Sariha moo tëral juróomi ponk yooyu, ñun doxuñ si.
It is the Sharia that established the five pillars. We don't go by that.
You don't observe that,
We don't observe that.
And what do you observe?
We observe Haqiqatul Munawara, just like I briefly said. It's explanation bi mun naa gën a leer, waaye dina jël time fu mu jógee ba fu mooy agsi nii. Waaye dama ko sort of tënk noonu rek ne baatu laa ilaha illallah boobu nga xam ne ñun nu ñoo jaamoo, doo ñu gis nga ne kii mu ngee jàpp di julli, nit ñi xool ko xam ne mu ngee jaamu Yàlla.
It is, Okay.
Ñun, oh, sorry.
The Haqiqatul Munawara is what we follow. And that is, we perform it in the way of sikar, not like people see you performing ablution and carrying out other norms of prayers and so on.
Let me ask it this way. There is this general belief amongst Muslims that you have to perform or observe the five pillars of Islam, which includes prayers, five daily prayers. And in fact, the name Muslim, as translated in Wolof, is Jullit. And Jullit in Wolof means a person who performs the prayers, as known in Islam, jullikat.
Léegi, li nga xam ne moom lañ gëm ci wàlli diina islam muy muslim, jullit, dafa war di def juróomi ponki islam yi nga xam ne moom lañ santaane. Loolu sax moo waral tur bi nga xam ne ñu ngi wax ne nit ki jullit, ndaxte julli dafa war a bokk ci li nga xam ne mooy sa ngëm ci wàlli diina bi.
Comme maanaam suñ waxee ooyee nit ki jullit, la ca ëppa julli gaa tax nga doon jullikat, moo tax ñuy la ooyee jullit.
Waaw, loolu maanaam comme nit ñi ñoo ko gëm di ko, nit ñi ñoo ko déggee noonu rek, téye ko noonu.
Well, that's something people just had it like that and they decided to take it as that. They take it like that.
But your own version of Islam is that you people perform the zikr instead of the five daily prayers.
Yéen daal ci seen wàlli ngëm ci islam mooy ne sikkar bi moom ngeen dee jël def ko palaas juróomi waxtu julli yi.
Waaw, sikar boobu noonu julli la. Christian itam lu ñoo def julli la.
Yes, that
Julli dafa bari façon, tur bi la rek.
That sikar is part of the prayers, is the prayers that we do, just as Christians also.
Waaw, julli moom anami jaamu la rek. Léegi loolu moom pour nga ne léegi nit ki di Allahu akbar nii rek mooy julli. Julli doxut loolu.
Well, prayers doesn't end in just performing the prayers as per se, just saying Allah Akbar.
Waaw, lu ma la mën a wax foofu rek, comme yonentu Yàlla Ibrahima, jamono bu mu fi nekkee moom.
What I can say, Prophet Ibrahim, when he was alive,
Dafa am nu mu daan jullee.
There was a way he used to pray.
Waaye bi yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, moom itam léegi dafa ñëw ak beneen façon julli.
When the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam came, he came with another way of prayers.
Loolu yëpp julli la tuddoon.
They are all called prayers.
Waaw, loolu nag mooy lu si xew.
That's what happened.
Just to get it clear, the five daily prayers that is observed, normally observed by Muslims in Gambia, is different from what your sect does, which is just zikar and no ceremony, no ceremony as such of sujud and ruku and all that.
Léegi dafa mel ni li nga xam ne moom la jullit yi dee def, liñ xam fii ci biir réewi Gambia, juróomi waxtu julli yi, yéen moom da ngeen ko jël def ko ay sikar, utee daal ni nga xam ne noonu lañ dee defee julli, di kàbbar, di sujjóot, di rukkoo ak yooyu.
Loolu moo am.
Yes, that's what it is.
You agree with that, that the ritual Perhaps it's a much better word than ceremony. Thank you, Sagar, for that. The ritual that Muslims go through of, you know, up, down, and all the things involved in it is different from what you do, which is you just pray within yourself using the names of God.
Waa, ndax nangu nga ci loolu nag ne li nga xam ne moo di façon ngi jaamu bi jullit yi dee def, di kàbbar, sujjóot, rukkoo, yéen ngeen jël ko nag def ko palaasam li nga xam ne moo di sikkar, yéen moom ngeen jël def ko palaasi julli boobu?
Waaw, loolu am na, am na lu nekk si biir, waaye am na loo xam ne tam si kaw lañ koy def, mooy dinañ siikar tam di tudd tur Yàlla, di tàcc suñ loxo yi.
Yes, that's true. But also, we do this sikar one, and when doing it, we call Allah's names whilst clapping and calling Allah's names in the sikar.
Let's now move on to talk about the history of this place, Kerr Momat Ali.
Léegi nag ñu dem ci li nga xam ne moo di taarixi béréb bi muy Kër Momat Ali.
How did that village come into being, as far as you know, up to the moment when the people had to leave that village?
Yow ci sa wàlli xam-xam, naka lañ sancee dëkk boobu Kër Momat Ali ba ñëw ci jamono ji nga xam ne daal nit ñi fa nekkoon jógee nañ fa?
Waaw, dëkk bi di Kër Mot Ali, ku ñoo wax Mot Ali moo ko sanc, Mot Ali Seck, si atum 1777.
This place was established by somebody called Muhammad Ali Seck in 1777.
Mot Ali Secka.
Mot Ali Secka, yes, in 1777.
Waaw, bi mu ko sancee nag, dëkk bi di jàllantu from generation to generation ba agsi si loxo ku ñoo wax Sëriñ Basiru Seck.
Well, after the establishment of the village, we went on there generation after generation until it reached Serigne Basiru Seck.
The village took its name after the original founder, Mod Ali Secka, correct?
Dafa mel ni dëkk bi ñu ngi ko tuddee ki nga xam ne moo ko njëkk a sanca, muy Mod Ali Secka, noonu la?
Loolu moo am, waaw.
Yes, that's what happened.
And from 1777 onwards, ownership or leadership of the village was transferred from generation to generation of the Seckas, correct?
Mu mel ni dafa bañ ko sancee 1777, li nga xam ne nag moo di kilifteefi dëkk boobu noonu daf dee toxu ci doom yi dem ci sët yi, dañuy toppalante ko noonu.
Ñëpp santa Secka.
Ñëpp santa Secka, waaw.
Waaw, noonu la demee.
Proceed, please.
Yes, that's what happened.
Waaw, dëkk bi léegi bi mu ñëwee si loxo Sëñ Basiru Sekk mi.
Now, when Serigne Basiru Secka took over the village,
Do you or can you tell us which year Sheikh Basiru Secka became the head of the village?
Di ñu mun a wax ban at la Cheikh Basiru Secka ñëw jiite dëkk boobu?
Su ma juumu dina nekk 1966, 1966.
If I can remember, it happened in 1966.
Proceed, please.
Fekk Sëriñ Basiru Sekk mi itam am na yeneen dëkk yoo xam ne moom moo leen sanc.
And at that time, there were other villages which were established by Serigne Basiru Secka.
Moom nag.
By Sheikh Basiru Secka.
By Sheikh Basiru Secka.
Sëriñ Basiru.
Could you tell us which villages, if you know by any chance?
Su fekkee ne xam nga dëkk yooyu nga xam ne moom la sanca, ndax di ñu mun a wax yan dëkk la?
Am na dëkk bu ñoo wax Touba Saloum si Sénégal.
There is a village called Touba Saloum in Senegal.
Am na dëkk bu ñoo wax Taïba.
And there is another village called Taiba.
And where is Taiba?
Bondali, Bondali moo ko sanc de xanaa.
Tayba fan la nekka?
Taïba si Gambia bi la moom.
Taiba is in the Gambia.
Where about?
Taïba si Upper Saloum la nekk.
Taiba is in the Upper Saloum.
Any other one?
Waaw, am na Bondali tam, Bondali.
There is a village also called Bondali.
Where about?
Bondali xawma fu mu fi nekkee moom.
Bondali, I don't know its location.
Waaye xam naa ne si dëkk yum sanc la.
But I know it is one of the villages he established.
Proceed, please.
Waaw, lim daan def nag mooy ñenn si doomam ñi daf leen dee jël, assign leen affairs yi benn si dëkk yum sanc noonu.
Well, what he used to do was to give assignments to his sons to take care of those villages that he established.
Waaw, ñooñu ñoo ko, waaw.
We want to understand how that was done. Would it be to just assign someone with, excuse me, with responsibility over a village, or would it be to install a person in a particular village with the responsibility to take care of the affairs of that village?
Léegi ñu bugg a xam rek loolu naka la ko doy defee. Ndax dafa jël kenn yóbbu ko, teg ko ci benn dëkk pour moom mu jiite doxini dëkk boobu, ndax dafa jël kenn ca dëkk ba jël ko mu doon koo xam ne mooy jiite lépp luy dox ca dëkk ba?
Waaw, dafa jël kenn si doomam yi rek teg ko si dëkk boobu mu jiite maanaam lépp loo xam ne moo xaaju si doxalini dëkk boobu.
Yes, he used to take one of his sons and put him in charge of whatever is going to happen or whatever is going to take place in the village. He will lead everything that goes on in that village.
Waaw, léegi.
It was more of installation. A person is installed in the village instead of merely assigned with responsibilities over that village.
Dafa mel ni borom daal dañ koo jël yóbbu ko samp ko ci dëkk boobu mu nekk fa. Lu uutee nag jël koo xam ne mu ngi ci biir dëkk ba sant ko liggéey dëkk ba.
Waaw, noonu la demee. Léegi am.
Yes, that's how it went.
Si biir loolu nag si la Sëriñ Basiru Seck mii nii jël kii ñuy wax Mouhamadou Habibullah Seck mii Ndigal.
Yes, in the way how things went, this is how Sheikh Basiru Secka decided to take up Serigne, the man called Ndigal, to perform things with him.
That's how he installed his son called Muhammad Basiru Secka Ndigal as head of the village. Is that it?
That's right, yep.
Proceed, please.
Waaw, fekk moom bi moo yóbbu Ndigal foofu si dëkk boobu si Kër Mod Ali in 1982.
When he was taking Ndigal to Kerr Mod Ali in 1982,
Dafa fekk moom mu waxoon ne léegi Kër Mod Ali su fekkoon ne tool la,
he said Kerr Mod Ali, if it was a farm,
moom kon boyal na tool bi, tool bi booy na maanaam.
Well, that means then the farm has reached maturity.
Li ko waral mooy moom mënutoon a am ndam si jubale waa dëkk bi. Dëkk bi daal dafa bëri woon jafe-jafe jamono boobu.
At that time, there were a lot of differences in the village. He was unable to bring them together. That was the reason.
Waaw, mu andi fa nag Sëriñ Ndigal mi, moom nag Yàlla defal ko si ndam si li nga xam ne papa mënul ko woon a achieve si dëkk boobu.
That's why he brought Serigne Ndigal into the village, who was able to achieve to unite the people, which his father was unable to do.
So Ndigal was installed in Kerr Momad Ali by his father in 1982.
Mel ni Ndigal daal, papaam daf ko yóbbu taba ko foofu ci Kër Mod Ali ci atum 1982.
Waaw.
Yes.
At this stage, who was the head of Kerr Momad Ali?
Jamono boobu nag kan moo nekkoon njiiti Kër Momad Ali?
Kerr Mot Ali.
Kër Mod Ali.
Waaw, jamono boobu Sëriñ Basiru Seck dafa àndoon ak ku ñuy wax Modou Bamba, mooy suma maam ku ma mentionoon.
At that time, Sheikh Basiru Secka was in accompanying my grandfather, who was Modu Bamba Secka.
Modou Bamba Seck.
He who was the head of the village.
Yes.
Waaw.
Okay. Now let's get it. In what position was Ndigal installed? Was it as spiritual leader or was it as head of the village?
Ndigal nag moom bañ koo tabba foofu noonu ca dëkk boobu, ci yan anam la? Dafa nekk koo xam ne dafa jiite dëkk ba wala dañ ko fa tabba mu nekk koo xam ne moo ci wàlli sëriñ la nekk foofu?
Waaw, xam nga léegi moom
Jiite ci wàlli seen diine ji.
Xam nga moom léegi sëriñ yi soo xoolee ñoom seen doxalin ñu si ëpp suñ demee si barab
If you look at Marabus, how they do things, if they go to a place,
Ñoom su fekkee ne nekkuñ fa, su ma waxee ne dafa jël Sëriñ Ndigal teg ko fa.
If they are not present there personally, if I say he took Serigne Ndigal and put him there,
Waaw, kooku moo fa taxawee tànki papaam rek.
It was just like he was there representing his father.
Su boobaa nag lu papaam doon def moom ak njaboot gu nekk foofu.
And whatever his father does with the family living there,
Si loxoom la nekk, moom nag mooy seet léegi kan la see jox ban cër.
Everything passes into his hand. Now it is left to him to look what responsibility he will give to anybody.
Waaye Modou Bamba mi nga xam ne moom la fa fekkoon moom Ndigal.
But Modu Bamba that he found there, the Ndigal found him there.
Donte moom la papaam defoon mu jiite mbiri dëkk bi.
And it was his father who made him head of that village.
Ba tey maanaam imam, sorry, alkaalo sib bi.
And still the alkaloship,
Daf ko bàyyi si loxoom.
He left it in his hands.
Loolu moo doon dox nag di jàllantu ba jamono bu ñu fay génnee.
That was going on from generation to generation until the time they left.
From what you have said, it appears to me that Muhammadu Habibu Seka, sorry, Sheikh Basiru Seka had installed his sons in Tuba Salum, in Taiba, and in Bondali, and in Kermot Ali.
Léegi man ci ni ma gisee sa wax mooy Cheikh Basiru Sekka mi dafa jël doomam yi ku ci nekk mu tabala ci dëkk yi ci Taiba Saalum ci fi nga Touba Saalum, Taiba, Kër Mod Ali ak ci Bondali.
Bondali.
Waaw.
Yes.
So as of 1982, Muhammad Basiru Seka, alias Ndigal, was in charge of Ker Modali. Muhammad Habibu Seka, rather. Ndigal was in charge of Ker Mod Ali, correct?
Bon 1982, ci atum 1982 bon dafa mel ni Mouhamad Basiru Sekka moom mooy ki nga xam ne nag moom moo jiite woon foofu di Kër Mod Ali.
Waaw.
Yes.
And for how long was he in charge?
Moom ci yan waxtu ban diir la fa nekkoon jiite fa?
1982 bi mu ko jiitee ba 2007 bi moo génn jamono.
He took over from 1982 until the time he passed away.
2000.
Yes.
In 2007.
In 2000 and 2007.
7.
During this period, was there any direct connection between the people in Kermot Ali and those in the other villages, Tuba Salum, Taiba, and Bondali?
Ci jamono jooju nag ndax amoon na yenn jokkalante yoo xam ne amoon na diggante Kër Mod Ali dëkk boobu ak yeneen dëkk yu demee ni Touba Saloum, Taïba ak Bondali?
Waaw, jamono boobu dafa mel ni comme xanaa siyaare xew rek, seen papa di am siyaare rek ñu tasee fa.
Well, in those days, it was just like if there is a ziyara, their father happens to have a ziyara, then others will come and converge there.
Waaw, loolu.
Where would they converge?
Fan lañ dee daje?
Fu siyaare bi am rek, mun na nekk Touba Saloum, mun na nekk Kër Mod Ali, ndax yooyu yëpp moom moo amaloon jamono yi nga xam ne dañ fa daan waral di def siyaare daal.
Wherever the ziyara is supposed to take place, whether it's in Tuba Salum or Taiba or Bondali or wherever the ziyara is supposed to take place, that's where they will converge.
Was there a designated headquarters of the Sheikh, Sheikh Basiru Seka? Did he have a designated headquarters for his followers?
Moom Cheikh Basiru Sekka moomu.
Gambia, nte le beta Badibunkaalu ye a loŋ ɲaamiŋ, ɲaakiliŋo ɲaama, Dudumaa Taalaa fulandaŋ na kuu ka tuma kayira la ka saata, a ye wali m be miŋ to le, Gambian Talents TV, m be wo to wo le naŋ kale. Gambian Talent TV, ɲiŋ le naata. Gambian Talents TV wo, ko ɲiŋ le naata wo, ka ntolu kidimandi, ɲiŋ le naata, ka ntolu ŋaaɲandi, ɲiŋ le naata, ka ali seewondi, ɲiŋ le naata, ka ali kunindi, ɲiŋ le naata, ka ali londi. Woto wo le ye a tinna, n ko i be Facebook le, wo le ye a tinna.
Na si ndam. Diggante boobu amul si benn jafe-jafe.
No, because the assignment that his father gave him in the village, he was able to achieve that. So this is why he didn't have any problems there.
The other siblings of Ndigal. Okay, let me rephrase. Ndigal had other brothers, didn't he?
Ndax Ndigal amoon na ñeneen ay doomi ndeyam yoo xam ne ñoom la bokkal? Ay mag wala ay rakka?
Ñi mu bokkal baay, waaw.
Ñi mu bokkal baay.
Yes, there were others from the same father with him.
Was any one of those residing in Kerr Mot Ali?
Am na kenn ci ñoom koo xam ne dëkkoon na Kër Mod Ali?
Déedéet, kenn si ñoom musuta dëkk Kër Mod Ali, Ndigal rek moo fa dëkkoon si doomi papaam yi.
No, none of his father's sons resided in Kerr Mot Ali, apart from Ndigal.
Xanaa ay
Just
Xanaa ay rakkam yu jigéen.
Only his sisters, younger sisters, stayed there.
Was there any point in time before the death of his father in which any of his siblings came from their own village to install themselves in Kerr Momad Ali?
Ndax amoon na benn jamono balaa papaam di génn àddina, kenn ci ñi nga xam ne ay doomi baayam lañ jógee seen dëkka ñëw foofu pour fal seen boppa ci Kër Mod Ali?
Waaw, amoon na jamono boo xam ne du fal seen bopp sax, waaye amoon na jamono boo xam ne ñoom, maanaam ñeneen ñi, ñi bokkal baay ñëw nañ si dëkk bi, pare woon nañoo ñëw ne dañ bëgg a def siyaare si dëkk boobu Kër Mod Ali.
Well, the other brothers, not to establish themselves, but some of them came to Kerr Mod Ali to conduct a siyaare there.
Waaw.
But did any one of them live in Kerr Momad Ali?
Ndax kenn ci ñoom dëkkoon na Kër Mod Ali?
Non, kenn si ñoom mosut a dëkk si dëkk boobu Kër Mod Ali.
No, none of them.
Ba biñ fay génnee.
None of them ever lived in that village Kerr Mod Ali until the time the old man left.
Those that live in Kerr Momad Ali, what was their nationality?
Ñi nga xam ne ñu ngi dëkkoon foofu Kër Momad Ali, ñoom fan lañ juddoo, waa fan lañ?
Ay Gambian lañ.
They are Gambian indigenes.
How about those in Taiba?
Naka ña nekk Tayba nag?
Waaw, Tayba tam ay Gambian lañ, waaye dafa mel ni Tayba moom, waaw, Tayba si Gambia bi la. So ki nga xam ne moom moo fa toogal moom Sëñ Basiru, moom tam dafa mel ni comme Ndigal rek.
Well, Taiba is in the Gambia.
waaw, Gambia.
The Taiba is part of the Gambia, and the leader there is also a Gambian. He was born in this country. Just like Ndigal.
Gambia la juddoo, Gambia la juddoo, ndax juddoowut Gambia?
Juddoowut Gambie.
He was not born in Gambia.
Exactly. How about Taiba?
Naka Tayba nag?
Touba Saloum, you mean?
Touba Saloum, yes.
Waaw, Touba Saloum moom si Sénégal la.
Touba Saloum, Touba Saloum is in Senegal.
Ñi fa mos a nekk ñëpp, ñoom foofu lañ mos di nekk Sénégal. Ba pare yenn si doomam yi ñi nga xam ne daf leen yóbboon si yeneen dëkk yi, ñooñu ñëpp dañ mujj dellu Touba Saloum si moom.
Yes, Touba Saloum is part of Senegal, and that's where they stayed. In fact, some of the other siblings living in other areas later came and stayed at Touba Saloum.
So between 1998, after the demise of the old man, and 2007,
Diggante
did Ndigal have any direct connection with those in Touba Saloum?
Diggante 1998, balaa seen papa di génn àddina Ba 2007.
Déedéet, amuñu woon benn connexion si diggante boobu from 1998 ba 2007.
There was no connection between them from 1998 to 2007.
Léegi am foofu, comme maa ngi la doon wax benn siyaare boo xam ne ñoom ñu ngi fa doon ñëw, doomi baayam yi, pour def fa siyaare.
There is one ziyare that I was talking about that the other brothers want to come and conduct a ziyare there.
Siyaare boobu ñoom fu ñu ko jàpp ak fi ko Ndigal jàppoon du benn.
Well, the venue Ndigal chose and the venue the others chose were different.
It's not a physical place.
Place, yeah.
It's the basis.
The date. The date.
The date.
The date, yeah.
Date.
Okay, all right. So could you explain that again, please? Take that again.
Waaw, bés bi nga xam ne ñoom doomi baayam yi moom lañ jàppoon pour ñëw def siyaare si dëkk boobu di Kër Mod Ali, fi nga xam ne ñoom tooguñ fa woon.
The date that the other brothers chose to come and perform the ziyare at Kerr Mod Ali, where they were not residing.
Date boobu ak fi ko Ndigal jàppoon dafa utee woon.
That date was different from the date that Ndigal chose.
Waaw, loolu nag ñoom kontaanuñ si woon ndax siyaare bi mujjuñ ko amal.
Well, the other brothers were not happy about that because later on the ziyare didn't even take place.
Waaw, gannaaw loolu nag amatuñ benn benn contact ba fii jafe-jafe yi dooree.
And from that, there was no contact between them until the difficulties started.
Help us to understand Ndigal as a person.
Léegi waxal ñu ñu xam Ndigal moom ci boppam, ci jëmmi boppam, ñu xam moom mooy kan.
Waaw, Ndigal daal nu ma la ko mun a waxee mooy léppam Yàlla la.
Ndigal, as I can explain to you, whatever he does is based on his belief in Allah.
Waaw, mboolem loo xam ne daf koy def moom dafay fekk léegi borom bi d'accord seeg moom wala borom bi sant ko ko.
Well, whatever he does is something that he believes has been revealed to him by Allah.
Waaw, moom léegi nekk na nit koo xam ne ni moom, comme man lu ma gën a booleeg moom mooy maanaam gëstu mbiri Yàlla bi ma daan nekk di def depuis bu ma nekkee ndaw.
Well, what connected me to him is that the research about Islam that I was doing since About Allah that I was doing since I was young is what connected us.
About God.
Waaw, su ma toogee si kanamam dégg ko muy wax ak ni mooy waxee.
If I sit in front of him and listen to what he said and how he was saying it,
Waaw, Yàlla kese laa see gis mu uteeg yeneen jotaay diina yi nga xam ne dama si daan teew.
It's all based on Allah, different from other religious gatherings I attend.
Mu nekkoon koo xam ne nii moom maanaam yëfi nguur.
He was somebody like things dealing with government.
Daanaka mbiram xóotut si woon.
He was not much interested anything that deals with government.
Waaw, ndax moom léegi maanaam moom topputoon benn doomu aadama pour njëriñ.
He was not after any human being to have benefits from that person.
Waaw, nguur tàngeewut ko nag ba dugal ko si loo xam ne nii moom dëppoowut ak lu ko borom bi digal.
Then, and there is no government which can instigate him to go or do anything that is not revealed to him by Allah.
Dëggu gi itam, dëggu, maanaam dëggu gi man si moom laa ko gisee te itam loolu laa gis ne moom la dugal si ñi nga xam ne ñoo ko topp.
Yes, and also the word, the truthfulness of things, I heard it from him, and that's the way that he was doing things.
Waaw, duñ neexal nit si loo xam ne nii maanaam teguñ ko si yoon.
He will not try to convince somebody into something, to please somebody that is not the truthful part of Islam.
Waaw, li ñu ñor daal te ñu gis ko si Ndigal mooy Yàlla rek moom laay xool ne bégal na ko.
Well, what we recognized in him is that whatever he does is something that deals with Allah.
Waaw, si biir loolu su fekkee ne bégal na si doomu aadama tam, kon sant Yàlla.
In that, if he has done something to please human beings, well, that's thanks to Allah.
Waaye su si doomu aadama bégu tam, moom mbégum Yàlla rek laay topp.
And if people aren't happy about it also, he just wants to please Allah.
Waaw, moom luñ mën a wax si moom yaatu na trop.
What we can say about him is quite wide.
Waaw, waaye dafa mel ni doxalin ni jamono nu mu soppeekoo.
But just like how things have changed in the generation,
Waaw, te moom mu indi loo xam ni dëgg gi kese la, xooluñ si benn doomu aadama.
And what he brought is just the truth.
He didn't look into the eyes of anybody.
Waaw, xëj na su taxawee dina am ñu am jafe-jafe.
So sometimes if he stands, some people will have difficulties.
Waaw, loolu nag mooy lu ñu dal.
That's what happened to us.
Could you tell us about the changes in your religion that occurred and when those changes happened?
Ndax di ñu mun a wax soppeeku yi nga xam ne moo am ci sa diina gi ak kañ la xew, kañ la soppeeku yooyu xewoon?
Waaw, Ndigal moom mu ngi doon dox si sarihatal mutahara bi ñëpp xam nii.
Ndigal was just operating on Sarihatul Mutawara, just as we know.
Mutahara, not Mutawara.
Mutahara, as we know.
Waaw, ñun ñëpp si loolu la ñu tàggatoon tam, si lañ doon dox.
And we all were doing things accordingly to that.
Waaw, demoon na ba jamono boo xam ne julli sax su jotee nii ñun 6, 9 minute duñ ko romb. Ndax li mu
And at times when it was time for prayers, we will not even do the prayers more than 9 minutes.
Waaw, maanaam waxtu julli wi su jotee.
When it's time for prayers,
Maanaam suñ si tegee 9 minute.
When after 9 minutes after,
Dina fekk ñun ñëpp julli nañ.
We would have all prayed after the 9 minutes.
Waaw, ndax
Before 9 minutes after the prayer time. Meaning to say, therefore, you observed the prayer times Strictly.
strictly. Yes.
Strictly.
Te loolu lu mu si wax mooy mu ne su fekkee ne da nga am sa enveloppe, nga def fa stamp.
And what he said about that, if you have an envelope and put a stamp on it,
Nga bëgg koo puus, dina egg fu mu war a dem.
And you want to post it, it will reach wherever you want it to go.
Soo amee sa enveloppe stamp loo ko, mun naa am du dem si destination.
And if you have an envelope without a stamp, it might not reach its destination.
Lii la ñu tàggatoon ba ku ñu xam ku ne jamono boobu xam nga ne ñun jullit doonuñu si woon moroomi kenn.
And this is what we were doing until it went to a level where we have nobody who can be equal with us
Loolu dox nañ si.
And that's what we were doing.
Waaw, kon xamoon nañ bu baax liñ doon def ne mu ngi ñu doon jubale ak suñ borom.
And we were doing very well things that we know was right to Allah.
Soo jógee si saal nag, si cabinet ngay dugg.
If you leave a parlor, you are going into a bedroom.
Ñun nag
Su fekkee ne am na cabinet.
Waaw.
If there is,
Waaw, su ma tuddee cabinet rek, kon am na cabinet.
If I call there is a cabinet, well, it is there.
Waaw, ñun Ñun suñ saal bi dafa am cabinet.
Mun naa doon benn néeg de.
Well, our Our parlors are accompanied by bedrooms or cabinets.
Ak ñun ñii ñëpp. Waaw, léegi nag biñ jógee si loolu, ñun léegi mu soob borom bi.
Well, after we left that, then he decided to invoke.
No, no, it then pleased Allah.
It then pleased Allah.
Ñu dugaat si beneen doxin boo xam ne.
And we went into another way of doing things.
Ñiñ nekkaloon.
The people that we were with, They didn't know him.
Xamatuñ ko. Ndax dugg nañ foo xam ne ñoom àggaguñ fa.
Because we have gone into a place that they didn't know.
Loolu moo yëkkati wax ji.
That's what brought about the argument.
Waaye ñun ñu ànd ak dal te xam ne dañ xam lu ñeneen xamut.
But we were calm because we knew that we know something that the others didn't know.
Waaw, te xam ne jamono ngee ñëw, xëj na dina leer.
And we knew that there will come a time when things will be very clear.
Waaye lu ma laaj comme 2002.
But what you asked me in 2002,
Su ma eeboo ma ne foofu la Ndigal génnee si yoonu maanaam di julli Allah akbar nii comme ni ko sarihatul mutahara di defee.
If I can say that was the year that 2002 was the year that he changed and left the way that we were previously doing our prayers.
Waaw.
That is the ritual of prayers.
Ritual of prayers.
Waaw, Ndigal moom am na xam-xam, am na jàng, ñëpp seede nañ ko.
Ndigal has the know-how, he has the knowledge, and everybody knows that.
Waaye dafa dem ba mu soob ko suñ borom di ko xamal yoon wu mu gërëm.
But it went to a level that Allah was pleased and he knew how he was doing it.
Waaw, 2000 bii daal, comme lu ma laaj, foofu la déparé di ñàkkaa julli.
And it was in 2000 that he changed and stopped praying.
In terms of his following, how was it like compared to The satellite villages or sects established by his father?
Ci ni nga xam ne moom noonu la doon jëfee, naka la utee ak yeneen dëkka yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi dendaa moom ak wala tarixa yi nga xam ne ñu ngi ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon na baayam?
Waaw, ute bi mooy li ma wax nii rek, Sariya ak Xaqiqatul Munawara bi.
The difference is just what I said, the Sharia and Haqiqatul Munawara.
Waaw, waaye loolu ba tey terewul ñu ngi dëkkoon si dëkk bi foofu, am fa jàmm daal, amuñ benn jafe-jafe ak dëkk yooyu.
But despite all that, they were all living there. There was no problem with them.
In terms of followership, could you give us a comparison between the various sects or the various groups or the satellite villages?
Ndax di ñu mun a wax nag, suñu munee méngale ñi nga xam ne ñooy toppa, ñoo koy toppa ak ñeneen ñi toppa ñeneen ñi.
Taalibe yi daal.
Taalibe yi maanaam, naka la ute bi mel?
Waaw, Ndigal moom, li nga xam ne moom la ko Yàlla may si mbooloo moom, amul kenn si doomi baayam yi koo xam ne Yàlla may na ko lu jege loolu sax.
Well, Ndigal, what Allah gave him is quite different and more higher than anything that the other brothers have.
Te moom nekkutoon mag si doomi baayam yi.
And he was not the eldest of the sons of his father.
Waaw, noonu daal la demee. Moom li mu amoon si taalibe daal moom, maanaam doo ko compare sax at all.
Well, the amount of students he had, you can't compare it with the others.
Could you give us an estimate of how many followers he had?
Ndax di ñu mun a xaymaal moom ñaata taalibe la amoon?
Dina jafe pour ma quantify ko, waaye xam naa ne daal 5000 moom dina ko war a mut sax, parce que mujjee gi ñu bari dañ daan jóge si yeneen réew yi sax di ñëw di jébalu si moom.
It will be difficult to quantify it, but I will say 5,000, it might be even more than that, because people were leaving even other countries to come and present themselves to him.
To come and pledge allegiance to him.
Yeah.
Could you tell us about this concept of Jebalu?
Ndax di ñu di ñu mun a wax ci li ñoo wax jébbalu?
What it meant For your people? How is it done?
Jébbalu, naka lañ ko doon defee? Naka lañ daan jébbaloo ci moom?
Naka la ñoo jébaloo nga miin, wala lan mooy jébalu?
Lan mooy jébalu ak naka lañ ko daan defee ci Ndigal?
Waaw, jébalu moom mooy comme léegi, maanaam Yàlla moom mooy suñu borom ñun ñëpp.
Well, Jebalu is just like Allah is our creator, all of us.
Waaye léegi borom bi tam ba tey moo santaane maanaam nga am wasila.
And Allah himself gave the orders for us to have wasila. And what is
Mooy, waaw, mooy koo xam ne rek yow yaakaar nga ne soo àndeek moom dina la jëmale si Yàlla.
That means you have somebody that you believe that if you follow this person, then you will be in Allah's good books.
Waaw, loolu nag moo dee waral maanaam jébbalu.
That's why how this Jebalu came about.
Waaw, nga ñëw maanaam jox ko maanaam 2 dalasis la ma bariwul daal, lim bu ndaw la rek daal, nga joxe ko rek, maanaam siyaaree ko ko rek.
Well, You come with something, something even if it is as small as 2 dollars, you give it to him and as a siyaare, and he will pray for you.
mu ñaanal la.
Basically, you submit yourself to him.
Mu mel ni daal dangaa jébbal sa boppa ci moom, noonu la.
We all submit ourselves to God.
But do you submit yourself to Ndigal?
Waaw, dinaa jox nit loxo, yaakaar ne moom mun na maa yóbbu si Yàlla su ma ko joxee loxo. Loolu laa def ak Ndigal.
Yes, that means if I give my hands to Ndigal, he will be somebody who will lead me to Allah.
You also pledge allegiance to him.
Ba pare doon nga koo xam ne tamit gëm nga ko, toppa ko.
Mooy dëgg.
Yes, that's true.
And commit your loyalty to him.
Te it wone nga ne moom nga gëm, moom nga óolu, nga toppa ko.
Bu wér.
Wow, yeah, that's it.
And that's the whole concept of Jebalu.
Mu ngi mel ni daal loolu mooy jébbalu.
Wér na, waaw.
Yes.
The village in Kerr Mot Ali, just before the passing of Ndigal, how many homes were there?
Dëkk boobu ñuy wax Kër Mod Ali, balaa Ndigal doon génn àddina, ñaata kër a fa nekkoon?
Waaw, dëkk bi mu ngi woon si 81 kër jamono boobu.
There were 81 compounds in the village around that time.
How do you know that?
Naka nga ko xamee?
Dëkk bi dafa am map ba Pare dañ daan fay rates, rates yooyu yëpp dañ leen nomba, bu nekk am borom kër.
Yeah, there is a map of the village and we have been paying rates, and that's also documented.
So you people have an idea who owned which home, which compound in that village?
Bon mel na ni yéen daal xamoon ngeen kër gu ci nekk ci dëkk boobu, ko ci kër bu nekk borom kër gi kan la.
Waaw, loolu xam nañ ko bu baax a baax, ndax dëkk bi dafa am kër yoo xam ne tam dañ amoon sax certificate of occupancies.
Yes, we knew that very, very well because, in fact, there were some compounds who had certificates of occupants.
Te physical planning dañ defaraloon dëkk bi a village map.
And physical planning created a village map.
Waaw, yii yëpp Ndigal daf ko lijjanti woon moom si jamonoom, ñun ñëpp dañ jàppoon ne loolu dëkk àll soxlawut ko sax.
Ndigal was the person who decided to do all that. But we, formerly, we thought that a village inside, at a remote place doesn't need all that.
So, in a sense, but okay, what was the position of the residents of Kerr Momad Ali vis-a-vis this religion that you were practicing?
Ñi nga xam ne nag ñoo dëkk ci kër yooyu ci Kër Mod Ali, ñoom naka lañ doon gisee diina bi nga xam ne yéen moom ngeen den digle?
Waaw, ñi nga xam ne ñoo dëkke woon Kër Mo Ali, ñoom ñëpp taalibe Ndigal lañ woon.
The villagers of Kerr Mod Ali were all students of the big Marabout.
Waaw, bi moo dox si sariha ñoog moom la.
When he was doing the Sharia, they were with him.
Waaw, balaa moo jàllaat si xaqiiqa tam fekk xam nañ ne maanaam li ñoo ut gis nañ ko.
Before he transferred to the Hakika also, they knew that what he was looking for has been achieved.
Ñu bokk ak moom dëkk bi, dëkk bi yëpp united, nekk benn maanaam family, rally behind him.
And also, when he reached that level, the whole village united with him and followed him and became one family.
So in a nutshell, dëkk bi ñu fa nekkoon ñëpp taalibe Ndigal lañ.
Just like all who were living in that village were all students of Ndigal.
Your tariqa or your sect, how would you call it? In which of the religious sects known in the sub-region are they more closely allied to?
Yéen seen tarixa boobu naka ngeen ko ooyee ci tarixa yi nga xam ne moom lañ xam ci réew mi ak réew yiñ dendal, tarixa yiñ fi xam, ban tarixa ngeen ci gën a jegeñanteel?
Waaw, tarixa moom dafa nekk maanaam 73 tarixa. Loolu yëpp si yoonu Islam la.
Tarixa is like 50, 73, 73, and that's something that most of all follow or know.
Mooy maanaam 73 tarixa daal mooy maanaam yoon yi nga xam ne yëpp si yoonu Islam la, daf laa jëmale si Yàlla.
Those 73 tarixas are ways of worshipping which will get you closer to Allah.
Waaw, tarixa bi nga xam ne moo mujj si tarixa yooyu mooy tarixa bu Seex Ahmadou Bamba Mbàkke, Salika xayrun salika min ayati laay bi mu sos.
The last one among them was the one established by Sheikh Muhammad Bamba.
Boobu mooy tarixa Muridullahi.
That's the Muridullahi tarixa.
Waaw, ñun suñ gom-gom bi si biir tarixa Muridullahi lañ koy oote, ndax léegi beneen maanaam tarixa dootul génnati gannaaw tarixa murid bi.
That's why we follow that tarixa Muridullahi, because we believe that no other tarixa will come out after the Muridullahi.
Are you sure about that?
Positive.
Loolu óor na la.
So your sect is part of Muridism.
Mu ngi mel ni yéen daal seen tarixa bi dafa bokk ci Muridu Laay.
Waaw.
Yes.
Which aspect of Muridism is it most closest to?
Ci ban fànni Muridu Laay la gën a jegeñ?
Su ñoo wax Baay Faal la ñoo wax ne moom la gën a jege.
When we say it's nearer to the Baye Fall system,
Waaw, comme ku xam léegi tarixa murid bi.
Somebody who is well versed in the Murid Tarixa.
Waaw, te nangu ko.
And believes in it.
Waaw, xam nga ne léegi Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke, salika xayrun salika min ayati laay.
And you know that Sheikh Muhammad Bamba Mbakke,
Moom maanaam yoon wi nga xam ne moom la jël, yoon woowu ñi ko xam maanaam jàpp nañ ne yoon wu wér la wu jëm si Yàlla.
And the route he took, his believers, his followers believe that That's the right path which will take you closer to Allah.
That is a sure path to take you to Allah.
Waaw, léegi nag moom ku ko dégg rek daanaka dégg nga maam Cheikh Ibrahima Fall si wetam.
Which means anybody who believes in him and follows him, you are nearer to Sheikh Ibrahim, Sheikh Muhammad Bamba.
No, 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 no. Could you take that again, please?
Waaw, ma ne léegi comme léegi maanaam ku dégg Sëñ Touba Mbàkke, maanaam di nga dégg Cheikh Ibrahima Fall si wetam.
Anybody who hears Serigne Touba Mbacké, you will hear Sheikh Ibrahim Fall near him.
Waaw, lim léegi yoon itam ku doon murit te gëm ko wala boog ku doon it murit sax te óolu Sëñ Touba.
Anybody, what he did, anybody who is a murid, and you follow the sect, but you don't believe in Serigne Touba.
Waaw, gis nga ne moom nu mu daan doxee utee na ak nu Sëñ Touba si boppam daan doxee, moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
And you see that things he did, the difference between him and Sheikh Muhammad Bamba Mbacké.
Waaw, te liñ jàpp mooy Sëñ Touba rafetlu woon na doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall.
And what happened was that Serigne Touba accepted the deeds of Sheikh Ibrahim Fall.
Waaw, moom nag mu doon Baay Faal boo xam ne Baay Faal bu tegu si tracé gi la.
You realize or would you accept that that Baye Fall, even though it is part of Muridism, it's also distinct?
Yes.
Yes.
Waaw.
Can we have a translation of that?
Mu ngi mel
Interpretation.
Ndax di nga nangu ne Baay Faal dëgg la de ci fànni murit la bokka, waaye dafa mel ni ba tey dafa beddeeku.
Waaw, loolu wér na, xam naa ko, nangu naa ko.
Yes, that's quite true. I know that and I have agreed to that.
You also would agree that the head of the Baye Falls in Senegal is also called Ndigal.
Ndax di nga nangu itamit ne ki jiite Baay Faal yi ci Sénégal kooku itamit Ndigal lañ koy ooyee?
Waaw.
Yes.
So you model yourselves as another sect close to Baye Falls, but different from Baye Falls, and you called your leader Ndigal.
Yéen daal dafa mel ni da ngeen jëlee seen tariixa bi mu doon beneen tariixa boo xam ne utee na ak Baay Faal waaye jegeñ na ak Baay Faal, ngeen jël seen njiit li ooyee ko Ndigal.
Loolu amut.
No.
Would you accept, as you've just said a little bit earlier, that your sect is closest to the Baye Falls in terms of the way you do things?
Ah, ndax di nga nangu ne comme ni nga ko waxee rek ci gannaaw tuuti ne yéen seen tariixa bi dafa nuroo ak ni ngeen ni Baay Faal yi di jëfee seeni mbir?
Waaw, nuroo nañ, waaye liñ nuroo mooy maanaam duñ julli. Loolu suñ ko waxee Baay Faal fii ñu bari loolu lañ ko xamee, waaye ñoom duñ oor, waaye ñun dañoo oor.
Well, they are very similar, but there is a difference because the Baye Fall, some of them, they don't fast or they don't pray, but we pray and we fast.
No, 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 no. Like the Baye Falls, we do not pray, but there is a difference between us. They don't fast, and we observe Ramadan, we do fast. You agree that's what you said?
Yes, that's what I said.
Okay, thank you very much. So you are similar to Baye Falls, which means also that you are somewhat different.
Mu ngi mel ni daal yéen da ngeen nuroo ak Baay Faal yi, waaye ci yeneen anam yi xaw ngeen a uute.
Waaw.
And you also call, like the Baye Falls, you also call your leader Ndigal.
Yéen tamit nag comme ni Baay Faal yi rek yéen a ngi ooyee seen njiit li Ndigal.
Baay Faal yi ñoom seen njiit li, maanaam kañ la seen njiit li doon Ndigal?
Baye Falls, well, when did their leader become Ndigal?
Mu ngi mel ni Ndigal mu fi nekk ni léegi doomam bi moom moo ñu jiite, waaye ooyee wuñ ko Ndigal.
Just like Ndigal, the Ndigal existing here, his son is here, but we didn't call him Ndigal.
Maam Cheikh Ibrahima Fall duñ ko daan ooyee Ndigal te moom xanaa moo sañ ci Baay Faal.
Mam Sheikh Ibrahim Fall, The man who established Baye Fall, we didn't call him Ndigal.
Liñ tuddee Ndigal mi Ndigal, loolu leerul ma, waaye suñ Ndigal mi liñ ko tuddee Ndigal, loolu leeral naa ko fi ba pare.
Ñoom, what they call Ndigal is not clear to me, but what
Kon modeluñ suñ boppa tuddee suñ njiit li Ndigal comme Ndigali Baye Fall yi.
No, we didn't model ourselves like the Baye Fall Ndigal.
But you would accept that the Baye Falls have a head called Ndigal, you also had a head called Ndigal.
Waaye di nga nangu ne Baay Faal yi am na njiit lu ñoo ooyee Ndigal, yéen it tamit ngeen am njiit lu ñuy ooyee Ndigal.
Ngeen amoon njiit bu ñuy ooyee Ndigal.
Waaw, loolu am na.
Yes, that's true.
And both sects claim to be part of Muridism.
Te yéen ñaari tarixa yooyu yëpp yéen a ngi bokk ci tarixa murid.
Waaw.
Yes.
And both sects don't observe five daily prayers.
Te ñaari tarixa yooyu yëpp, buy Baay Faal ak yéen seen bos bi, du ñuy julli waxtu wi juróom.
Man de Baye Fall yi léegi moom xaw ma na dañ dee julli wala duñ julli. Baye Fall yi jamono bii xaw ma na dañoo julli ndax duñoo julli, ndax am na ñuy ooyee seen bopp Baye Fall, am na ñu ma si xam dañoo julli. Kon loolu duma ko mun a leeral dëgg-dëgg, waaye ñun moom duñ julli ñun.
Well, the Baye Falls, the present Baye Falls, I don't know. We, our sect, we don't pray, but I have seen Baye Falls who perform prayers.
I think, Mr. Chair, we can leave it at that for the time being. It's beginning to get interesting. So we leave it at that for the time being, at least so we take the usual morning break of 30 minutes. Of course, under your guidance, Mr. Chair.
Thank you very much, Counsel, and thank you, Mr. Ceesay. Quite an education. I believe all these sects and issues that you raised would lead us to Yahya Jammeh at some point.
If not to Kanilai, but certainly to PIU.
Thank you. We would resume at 12:05. Meeting is adjourned.
Thank you.
Nte le be Badibunkaalu ye a loŋ ɲaamiŋ, ɲaa kiliŋo ɲaama, Dudumaa Taalaa fulandaŋ na kuu ka tuma kayira la ka saata, a ye wali m be miŋ to le, Gambian Talents TV, m be wo to wo le naŋ kale. Gambian Talent TV, ɲiŋ le naata. Gambian Talents TV wo, ko ɲiŋ le naata wo, ka ntolu kidimandi, ɲiŋ le naata, ka ntolu ŋaaɲandi, ɲiŋ le naata, ka ali seewondi, ɲiŋ le naata, ka ali kunindi, ɲiŋ le naata, ka ali londi. Woto wo le ye a tinna, n ko i be Facebook le, wo le ye a tinna, n ko i be YouTube, wo le ye a tinna wo, n ko i be fannaa bee la. Nte Badibunka, Gambian Talents, wo niŋ TV woy, n ko i ye waati wo waati, n ka wo le lamoyi, waati wo waati, n ka wo le juubee wo. Nte Jawaro n ko i ye, Badibunka, Gambian Talents TV show le mu, m be jee, m be teema, ko sunkalaŋo, n ko i ye ko m be jee, m be teema, komiŋ sunkalaŋo tay.
Te faale ngoyaa ngi.
May ndey mbilla gi. Sentiment Show ci Gambian Talents TV.
Xew-xew bu rëy, lu neex a neex te xumbate dagan di Sentiment Show nag, ma ànd ko ak Pa Ousmane Diop.
Dama ne lii dina bu ndox pataas be teppeeku laa wax, ma yàgga leen koo wax. Bépp góori Gambien bu jonge man nga piraat, man Pa Ousmane Diouf. Indil leen Sentiments nag ay at ngeen di ko laajte taay yépp, maag Jallow Jerry.
Dinaa ñëw ak suma ay cuuraay, ñëw ak suma ay nemmale, ñëw ma ak suma ay xarba fuufa yi nga xam ne ci biir néeg bi, duma ko wax kenn nag.
Indil leen liy xew ci cabinet yi, liy xew ci ron lal yi ak fu ne nag. Si ma dellu si waat ak moom, mu ne am na xarfa xuuxa yeeg yu bon yeeg yu baax yeeg yu tilim yeeg yu xesew yeeg yu façon yëpp.
Si sëy yi, si cuuraay yi, si neemale yi, si sew a sew yi, askan gi, lépp loo xam ne dañ ko ragal a wax rek, man mii maa ko nar a wax.
Ñuy waxtaanee liy xew ci saal yi, liy xew ci cabinet yi, ma ne liy xew ci kaw lal yeeg ron lal yi, liy xew ci waañ yeeg wanag yi, liy xew ci mbedd mi ak ci biir kër yi.
Dina mel ni làmbi golo, te duma ci wax lu bari nag. Sentiment Show lañ wax, ëmb na lu bari.
Fuñ ne sëy ne sentiments, fuñ tudda néeg ne sentiments, fuñ tudda love ne sentiments, fuñ tudda relationship, moo tax ma génn ak yéen ci fii nag.
Sentiment Show duma ci wax dara. Dina mel ni taana biiri banaana ku dugga taraxiisu. Li ma nar a wax, li ma nar a def, Sima si beneen facette.
Lii dina bu ndox pataas ba teppeeku. Dina dëgg sa bum laa wax, ma ànd ak kan nag bi yoon? Sima Haidara, ñu nar a ñëw jàkkaarloo nag xale bu jigéen bi ne man laay tojal. Gi nga bàyyi waane gi.
Dina mel ni làmbi golo.
Ma nar a defanteeg moom nag yu baax. Ñu indil leen waxtaan yuy xew ci jamono.
As a protester, since 7 p.m. yesterday, I've been going around all the major police stations to ACU, Anti-Crime Unit. 7 o'clock, I was unable to get access to my clients. Since this morning, 7 o'clock in the morning, I was at the Anti-Crime Unit. I have no access to my clients. Just recently, I had established contact with the command at the ACU, that's Anti-Crime Unit. The information I'm getting from there, and then from Kairaba Police Station, I'm just coming from there, is that all the protesters, except the executive, have been granted police bail. That means anyone here who is a Gambian and you have a Gambian national ID card, two people, you can go to all the various police stations, wherever these people are detained, you bail them out. There's other information coming out to say that some protesters are refusing to go unless and until the executives are released. But that's something that I need to deal with the executive and the police. So I have now open contact with Pateh. He's taking my contact from here. I want each and every one of you to go home because these people are not coming to court today. Yesterday, I was informed that they will be brought to court in Kanifing today. That's why I disseminated that information to you people. But as of now, or as of today, they are not appearing before the court. I'm going back to meet with them, discuss with the executive, and then probably with High Command to see the best way forward with this. But as it stands now, any other person who's been detained, there is an order that they should be released on bail with two Gambian sureties. Before they were saying two Gambian sureties with an affidavit, but now the requirement for an affidavit is no longer there. Please, you are all Gambians, you are all adults, you all have your ID card. Two Gambian people can bail one person. You please, all of you disperse. These people are not coming here again. There's no need for anyone to be here. Disperse, go to the various police stations and bail these people out. And then the executive, I will deal with the High Command as far as the executives are concerned. Gambian ko tubaabu kaŋo to wo le ɲiŋ ti.